أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bokk jullit yi, delsi nañ ci gannaaw bañ santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Delsi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñu continuer yéen sunu firim téere. Tey nag ñu ngi firi téere bu ñu tuddee Naxwul Waadix jusul awal. Naxwul Waadix jusul awal moom lañuy firi tey, moom lañ fas yéene jàngale. Naxwu nag nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njëriñ la, xam-xam la boo xam ne te ñu ngi ko jëlee ci Ali Jaari Mustafa al Amin. Ci moom la njëkk a jëlee li nga xamante ni moom mooy naxwu. Naxwu nag lan mooy njëriñam? Mooy soppeeku mujjig baat yi, maanaam baat yi ci boppam seen mujj ni muy soppeekoo, loolu moo waral xam-xamu naxwu. Ndax soo ñëwoon wax shahid, mooy wax nga shahid rek, su boobaa xamuñu maanaam lan mooy maskam shahid rek, xamuñu lan mooy maskam. Waaye nag boo ñëwee ne jaa shahidun, ra'aytu shahidan, maraltu bi shahidin, su boobaa jàng nga dan, jàng nga dun, jàng nga dan, jàng din, jàng nga dun, jàng li nga xam ne mooy dan, jàng din. Kon lan moo waral dan ak lan moo waral dun ak dan ak din? Su boobaa xam-xam bu la koy jàngal xamal la lan moo waral seen ak soppeeku, moom mooy naxwu. Moom mooy naxwu. Naxwu nag kan moo ko njëkk a taalif, kan moo ko njëkk a bind? Ku ko njëkk a bind mooy Abo Aswad Addu Ali, moom moo ko njëkk a bind. Waaye nag kan moo ko sàkku mu bind loo ko, maanaam kan moo ko bind loo woon, kan moo ko njëkk a sant mu bind li nga xamante ni moom mooy naxwu? Mooy Seydul Akbar Imaamu Ali. Imaamu Ali moom moo ko waxoon mu bind li nga xamante ni moom mooy naxwu. Ban sababa taxoon nag mu binduloo ko naxwu? Ndax dafa am benn waay bu doon jàng alquran di ko yàq, ni ki mu ne anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasulihi. Su boobaa loolu su ko waxee dafa yàq maanaa ba, mooy anna allah naka Yàlla bari'un aji dañe minal mushrikin ci bokkaalekat yi. Kon su fekkee ne wa rasulihi da caa teg wa rasulihi, mu teg ci wa rasulihi, su boobaa danaan kon Yàlla dafa dañ ci bokkaale, Yàlla dañ na ci bokkaalekat yi ak yonent bi, te loolu nekkul lu xelu ne, loolu nekkul loo xam ne lu am la. Te su boobaa dafay nekk yàqu gu rëy, nga xam ne nit su ko waxoon tay ko mën na koo jural alkande bu nekk. Moo tax te anna Allaha, anna xarfu tawkiid la, moom dafay nasab ismu di rafaa xabar, ndax ismu bi moom mooy laaha, muy anna Allaha bari'un xabar la, kooku dafay rafaa. Min xarfu jar la, tax min dafay jar ismu minal mushrikiina. Waaye nag mushrikiina dafa nekk li nga xamante ni moom mooy mu jam muzakkar zalim, te wax nañ ne jam muzakkar zalim dafay raf, maanaam dafay jere li nga xam ne moom mooy yaa. Wa rasulihi, maanaam bu waxoon wa rasulihi nag su boobaa dafay yàq maanaa ba, waaye nag wa rasuluhu rek la mën a wax. Xam-xam bu la jàng loolu nag moom mooy naxwu wa rasuluhu, ndax bu waxee wa rasulihi dafa yàq maanaa ba, waaye nag wa rasuluhu mooy Yàlla dañ na anna Allaha bari'un minal mushrikiina wa rasuluhu mooy Yàlla subhanahu wa taala dañ na ci bokkaalekat yi, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ na ci bokkaalekat yi. Kon foofu la wuuteeg wa rasulihi, ndax su waxoon wa rasulihi rek dafay dugal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bokkaalekat yi, te waliyaas billah moom yonent bi dafa sori woon lépp loo xam ne bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la, te mooy ki nga xam ne mooy jaam bi nga xam ne moo gën a jege Yàlla. Kon suñu wa rasulihi dafa yàq maanaa ba. Xam-xamu naxwu nag mën nañoo wax ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku déggoon naxwu la, saxaaba yi tamit déggoon nañ ko ba ngay làkk, waaye nag seeni jamono nekkutoon loo xam ne li ñuy bind la ba génne lii moom mooy xam-xamu naxwu, maanaam tënk-tënk yi nga xam ne naxwu am na ko ginnaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Tënk-tënk yi nga xam ne naxwu am na ko Mooy comme li mooy faayil, li mooy maf'ul bi seeni jamono. Xam-xam boobu maanaam génnewuñ ko, maanaam ràññiluñ ko ba ne lii moom mooy faayil, li mooy maf'ul bi. Seeni jamono daal daawuñ pratiquer li nga xamante ni moom mooy naxwi bi, di ko toj naan lii mooy faayil, lii mooy maf'ul bi. Ginnaaw ga nag, ginnaaw saxaaba yi nag ba taabiin yi ñëw, ci lañ ko doogo taalif ba naxwu yaatu gi tey, yaatu gi nga xamante ni moom la yaatu. Ni ki noonu xam-xam yu bari jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amoon na, waaye nag ginnaaw gi lañ ko tënk. Bu demee ni ki tajwid, ndax dañuy wax ne tajwid Xalilul Faraid moom mooy ki nga xam ne moom moo ko njëkk a taalif, moom moo ko njëkk a bind. Ci moom lañ jëlee xam-xamu tajwid, moom mi nga xam ne moo bind xarut, te mooy baxru xarum, te mooy baxru yi nga xam ne moom lañuy wayee. Waxuñ ne way ci moom la jógee, waaye nag baxru yi nga xam ne moom lañuy wayee ci moom la jóge. Te kooku élève la ci Abo Aswad Addu Ali, élève la ci Abo Aswad Addu Ali, nga xam ne moom Xalil Faraid bokk na ci ay xam-xam yu bari yu génne comme ijhaad, ishhaar ak idxaam ak ixfaar ak ixlaab. Yooyu yëpp ci defe naa ne moom moo ko génnee. Waaye nag nga xam yooyu yëpp taxul ba tey nga xam li nga xamante ni moom mooy, taxul nga ba tey nga mën a firi li nga xamante ni moom mooy xadis, maanaam taxul ba tey nga xam li nga xamante ni moom mooy xadis. Kon xam-xam yi yëpp nga xam ne am na ginnaaw gi yu si bëri, ginnaaw gi lañ ko doog a tënk, waaye nag teewul jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amoon na comme xam-xamu tasawuf. Tasawuf daan nañ ko jëflante ci jamono yonent bi, waaye nag tur bi ci boppam ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ci lañ génnee turu tasawuf. Waaye tekkiwul yooyu yëpp dafa bokk ci diine lislaam. Niki noonu tajwid yooyu yëpp dafa bokkoon ci diine lislaam, ndax yonent bi njëkk a tajwid, ndax jàngam tajwid la woon, déggoon na tajwid, xamoon na tajwid comme saxaaba yi tamit noonu. Waaye nag kon teqale bi ni mu amee axkaamu tajwid yi ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ andi tënk-tënk yooyu. Waaye xam-xam yooyu yu si ëpp maanaam ci jamono yonent bi amoon na. Ñu commencé nag li nga xamante ni moom mooy téere bi, borom téere bi commencé ko ci jumlatul mufida. Lan mooy jumlatul mufida? Jumlatul mufida mooy jumla bu am njëriñ, mooy jumla boo xam ne soo ko waxee rek, wax joo xam ne soo ko waxee mu am njëriñ ñeel ki nga xam ne moo koy dégg, ki lay dégg xam li nga xam ne moom ngay wax. Loolu mooy jumla bu am njëriñ. Xam naa jumla boo xam ne amul njëriñ nag mooy loo xam ne soo ko waxee kenn du xam li nga wax. Comme ci misaal nga ne jaa dikk na Muhammadun Muhammad, su boobaa xam nañ ne Muhammad dikk na. Waaye boo ne jaa dikk na rek yem fa, su boobaa duñ xam li ngay wax. Wala nga ne Muhammad Muhammad rek yem ci, wala nga ne Muhammad Musa Ibrahim kese te dooli woo ci leneen, su boobaa duñ xam li nga xam ne moom ngay misaal. Jumlatul mufida nag moom dafa am ñeenti sart. Ñeenti sart yooyu tax mu mën a nekk jumlatul mufida. Mooy jumla mufida faaw mu nekk li nga xam ne mooy lafzu, te mooy baat boo xam ne faaw mu am ci xarfu ijaasa yi. Baat la boo xam ne faaw mu am ci xuroofu ijaah yi, te mooy xaraf yi nga xam ne moom la ñuy jàng, te mooy yi ñuy commencé jàng, te mooy baa wala zaar wala daa, comme xarf yooyu faaw mu am ci benn, te dafay nekk lafzu. Su ko nekkee mu nekk, su ko defee bu daal di nekk li nga xamante ni moom mooy baat bu génn. Amma tey bu fekkee ne danga bind moom am na xarfu hijaasa yi, waaye nag ba tey taxul mu nekk li nga xam ne mooy lafzu, nekkul loo xam ne baat da ciy génne. Baat suñ ko waxee mooy lii nga xam ne mooy génne sama gémmiñ gi, maanaam lafzu suñ ko waxee mooy loo xam ne dafay génn am li nga xam ne mooy soo mu nekk liñ mën a xam. Loolu mooy jumlatul mufida. Kon sart ba ci njëkk mooy na nekk lafzu, dafay nekk lafzu, nekk baat. Kon dafay bokk ci xarf yi nga xam dafa am xarf hijaahiya, Ba pare daal di nekk li nga xam ne moom mooy lafzu, mu nekk baat. Ñaareelu sart ba mooy dafay nekk jumla boo xam ne jumla bu toggale la, maanaam faaw mu nekk jumla boo xam ne jumla bu ñu mën a dégg la, comme ñaari baat, comme mu ne jaa Muhammadun, dañu xam ne Muhammad dikk na, wala zahaba Ibrahim, zahaba dem na Ibrahima, Ibrahima, wala kon su boobaa loolu jumla boo xam ne jumla bu am njëriñ la, kon dafay toggale ñaari baat. Faaw mu ne ñaari baat yooyu nekk ñaari baat yu am njëriñ, maanaam faaw mu toggale ñaari baat, jumlatul mufida faaw mu toggale ñaari baat. Ñaareelu sart bi kon mooy faaw mu toggale ñaari baat. Waaw, faaw mu nekk ñaari baat yoo xam ne faaw daal nga indi ñaari baat. Ñetteelu sart ba mooy ñaari baat yooyu faaw mu nekk ñaari baat yoo, maanaam ñaari baat yoo xam ne dafay toggale njariñ liñ mën a dégg. Kon zahaba Ibrahimu ilal madrasati, zahaba dem na Ibrahimu Ibrahima ilal madrasati jëm ci école ba. Kon su boobaa ëpp na ñaari baat, maanaam ñaari baat yoo dafay toggale njariñ, maanaam faaw mu nekk ñaari baat yoo xam ne dafay toggale njariñ, comme zahaba Ibrahim wala jaa Muhammadun. Su boobaa ñaari baat yooyu ñaari baat yi nga xam ne ñu toggale njariñ la. Waaye soo waxoon ñaari baat yoo xam ne toggalewul njariñ, su boobaa loolu kenn du ko tuddee jumlatul mufida. Comme nga ne Ibrahima wa Muhammad, wala Musa wa Isa, Musa ak Isa rek yem ca, su boobaa loolu ñaari baat la waaye amul njariñ. Kon su boobaa loolu mën a nekk li nga xam ne mooy jumlatul mufida. Ni ki noonu tamit baat yi nga xam ne moom lañu toggale nekk ay baatu arab. Amma bu fekkee ne baat yi danga ko wax ci beneen làng, su boobaa loolu kenn du ko tuddee jumlatul mufida, maanaam na nekk baat yoo xam ne ay baatu arab lañu. Nga dama ne ab jumlatul mufida, jumla bu am njëriñ. Al amsilati yeey misaal yi: albustaanu tool bi jamilun aji rafet la. Albustaanu ngi ne boo yemoon foofu du mën a nekk jumlatul mufida, wala nga ne jamilun kase, su boobaa doo mën a nekk jumlatul mufida. Waaye nag ba nga ne albustaanu tool bi ñu lay déglu nga ne ah, nga ne jamilun aji rafet la, su boobaa dañuy xam ne tool bi aji rafet la, ñu doog a am jumla boo xam ne jumla bu am njëriñ la, nga xam ne wax la joo xam ne mën nañ koo dégg. Ashamsu jant bi taalixatun aji fenk la, sama foon aliyun alin wardatan fuloor. Bu waxoon ne aliyun alin ne wardatan fuloor, bu dee aliyun alin boobu ab xaaj la, sama foon boobu xaaj la, xalin xalin boobu xaaj la, wardatan fuloor boobu xaaj la, xaaju jumla la. Su boobaa du am dara luñ cee déggee, maanaam bu waxee xalin kese du am dara luñ cee déggee, bu ne wardatan kese du am dara luñ cee déggee. Amaana bu dee fexlu boo xamante ni moom am na ku ko jëf, bu dee fexlu la moom faaw fexlu bi am na ku ko jëf. Benn dafay nëbbu ki nga xamante ni moom moo ko def, ni ki mu ne sàmma foon na, te gisu ne sàmma foon na moom dañuy xam ne am na ku foon. Kon jumla boo xam ne jumla bu am njëriñ la parce que dafa toggale, dafa nëbb. Comme su boobaa kooku jumlatul mufida lañ koy jàppee, te mooy jamma foon na. Waaye boo ne xaliyin kese kooku moom du jumlay mufida, waaye boo ne sàmma foon na aliyun xalin wardatun fulóor, kooku jumlay mufida bu leer nañ la. Xatafa dagg na Muhammadun Muhammad zahratan fulóor. Kon wardatan dafay firi fulóor, saxratan dafay firi li nga xamante ni moom mooy fulóor, wardatan moom dafay firi fulóor, waaye fulóoram moom moo gën a rafet te moom amul xet. Zahra moom moo ko gën a xeeñ, maanaam zahra moo gën a am xet. Mu ne xatafa dagg na Muhammadu Muhammad saxratan fulóor. Xatafa dagg na, soo waxoon xatafa dagg na, su boobaa dañu xam ne jumla bu togg la ndax am na ko dagg. Kon su boobaa ka dagg la nëbbu, kon loolu jumlatul mufida la ndax xatafa dagg na am na ko dagg. Waaye boo ne Muhammadun Muhammad rek ne jékki saay na saxratan fuloor rek, su boobaa loolu moom kenn du ci déggee jumlaay mufida ndax nekkul jumla bu ñu mën a dégg. Kon faaw nga ne xatafa dagg na Muhammadun Muhammad saxratan fuloor. Boo ne xatafa dagg na Muhammad Muhammad saxratan fuloor, am nga jumla bu ma sëkk. Yaxisu dana dund asamaku jën filmaay ci biir ndox. Boo ne yaxisu, su boobaa kooku fexlu la, fexlu la, fexlu la boo xam ne fexlu moom dafay toggale li nga xam ne moom mooy jumla, ndax am na ku ko def. Fexlu boo gis rek am na ku ko def. Moo tax mu ne yaxisu dana dund asamaku jën filmaay ci biir ndox. Te kon dafa wax ne nag asamaku, su boobaa loo cay déggee mooy du jumlaay mufiida, maanaam du jumlaay mu asamaku kese. Su boobaa doo ko mën a jàppee jumlaay mufiida parce que baat bu wéet la.
Fii ci su ko waxoon doo ci déggee dara, kon loolu du mën a nekk jumla mufida. Almaa a ndox, waaye na bam na yaxiisu dana dund asamaku jën fil maa yi ci biir ndox mi, su am nga jumla bu mu mat sëkk. Yaksuru bu bari annaxiilu tàndarma, yaksuru dana bari annaxiilu tàndarma fil misri ci biir Misra. Waaw, yaksuru am na ko def, mooy am na lu bari, waaye kan moo baril? Dafa nëbbu ki nga xamante ni moom moo ko baril. Maanaam yaksuru dana bari, dafa nëbbu ki nga xam ne moo ko def. Annaxiilu tàndarma, boo waxoon annaxiilu tàndarma kese, su boobaa doo mën a am jumlatul mufida. Moo tax mu ne yaksuru dana bari annaxiilu tàndarma fil misri ci biir Misra. Boo waxee yaksuru dana bari annaxiilu tàndarma fil misri ci biir Misra, kooku jumla bu leer nàññ la. Mooy albaxsu li gëstu bi. Mu ne wisaat amal naa biñ seetantale al tarkibu toggale al awwal bu njëkk bi, wajat naawoo danañ fekk yatarakk bu muy toggale, wajat naawoo danañ fekk rek yatarakk bu muy toggale min kalimatayni ci ñaari baat. Ihdahuma benn ci ñoom ñaari baat yooyu albustaanu mooy tool bi, te mooy albustaanu. Wa du ñaareel ba jamilatun mooy aji rafet, te mooy jamilatun. Albustaanu tool bi, jamilatun aji rafet la. Su boobaa jumlatul mufida ba fay toggale ñaari baat, ñaari baat yoo xam ne ñaari baat yi am njëriñ la. Mu ne fa iza aqas naa bu jëlee alkalimate baat alwula bu njëkk wax daa moom dong, wahiya moom albustaanu te mooy tool bi, lam naf xam duñ ci déggee la maana mufrad lu may maana mufrad, lu may maana benn baat. Laa yegg fii du doy li tuqaatu bi li taqaatu bi li taqaatu bi li taqaatu bi ñeel kuy waxtaan. Maanaam bu fekkee ne dañoo jëloon albustaanu kese, su boobaa duñ am maanaa bu doy, duñ am maanaa boo xamante ni mën nañ cee waxtaan, maanaa boo xam ne mën nañ cee dégg dara. Wa kazalika ñu alxaalu xaalu mbir mi ida aqas naa bu jëlee alkalimatu baat azaniyatu bi ñaareel ba waxdaa moom dong, waxiya moom te mooy jamilun aji rafet la, moom it comme noonu benn baat rek lañ cee maanaam, su boobaa duñ ci amee benn maanaa. Jamilun aji rafet la, su boobaa duñ ci amee, duñ ci déggee dara. Te loo xamante ni suñ ko waxee mënuñ caa déggee dara, loolu kenn du ko jàppee jumlatul mufida. Walakin na waaye nag ñun Isa tadaman naa buñ tàppee ihdal kalimatayni benn ci ñaari baat yooyu ilal uxra jëm ci beneen baat, ala naxwi lazi ci comme li nga gis fi tarkib gi toggale. Kon su boobaa dangay day toggale nekk jumla boo xam ne jumla bu mat la. Waxul naa danañ wax albustaanu tool bi jamilun aji rafet la, ñu daal di wax tool bi aji rafet la, su boobaa am na jumlatul mufida. Mu ne fahim naa danañ déggee maanaa kaamilan bu mat. Waxul naa bi waxee albustaanu tool bi jamilun aji rafet la, fahim naa danañ ci déggee maanaa kaamilan bu mat. Su waxee ne daal tool bi aji rafet la, dañ ci déggee maanaa boo xam ne maanaa bu mat la, kon loolu jumlatul mufida la. Wastafan naa mu daal di jëriñ faidatan njëriñ taamatan gu mag, waaye moom ittisaafu bustaani mooy melow tool bi jamaali ci rafet. Kon yow melal nga ne tool bi moom dafa rafet, kon su boobaa loolu moom luñ xam la, lu leer naññ la, comme jumlatul mufida la. Wali zalika loolu tax yu sama danañ ko tudde haza li atarkib mi ñu toggale jumlatul mufida di jumla bu am njëriñ, mooy loo xam ne dañ ko toggale. Jumlatul mufida wax naa sànq ne mooy baat ba, mooy loo xam ne dañ ko toggale mu nekk ñaari baat, nekk jumlatul mufida. Loo maanaam jumlatul mufida faaw mu nekk ñaari baat, waxoon nañ ko sànq, waaye tamit faaw mu nekk ñaari baat yoo xam ne dafay génnee njëriñ, ñi mën caa déggee njëriñ. Ama bu dee daa nekk ñaari baat yoo xam ne mënuñ caa déggee njëriñ, ñaari baat yooyu du jumlaay mufida. Mu ne wa kullu waaxidin bépp baat minal kalimatayni ci ñaari baat tu xadd danañ konte gis an mi xaaj min xaasil jumla ci biir jumla. Soo jëloon baat bu nekk nga daal di koy génnee, su boobaa baat bu ci nekk xaaj rek lañ koy konte. Comme nga ne albustaanu tool bi, su boobaa kooku benn xaaj la, jëmi aji rafet la benn xaaj la, wala sama foon na benn xaaj lañ koy xalin xalin benn xaaj la, wardatan fleur benn xaaj la. Kon su boobaa baat boo ci teqaleeg moroom ka rek dafay nekk li nga xamante ni moom mooy benn xaaj ci jumla bi. Waa kasaa ni ko doon yuxaal danañ wax fi amsilati baqiyati ci misaal yi des. Bi xaasa ci lii nara gis nañ anal kalimatu waxdaha naka benn anal kalimat naka baat waxdaa moom dong laa tak fii du doy fi tuqaatu bi ci waxtaan. Waa noonu ko moom laa budda mën a ñàkk min kalimate ni ci ñaari baat. Benn baat daal gis nañ ne du mat li nga xamante mooy waxtaan, ndax mun togg la jumla buñ soxla te mooy jumla bu am njëriñ. Mënuñoo génneel jumla bu am njëriñ.
Mënuñoo génne jumla boo xamante ni lam cay wax mën nañ koo dégg, ndax benn baat moom benn baat la rek. Waa noonu ko moom laa budd mu ni ñàkk min kalimate ni mu togguloo ñaari baat. Jumla bu am njëriñ daal faaw mu togguloo li nga xamante ni moom mooy ñaari baat, fa ak saru mbaa li gën a bëri ñaari baat. Benn tamit mën na gën a bëri ñaari baat moom jumlaay mufida. Ata yastafida ba mu jëriñ boobaa mi jëriñ al insaan doomu aadama faidatan njëriñ tàmmatan bu mat, mu dem ba nga xam ne day jëriñ njëriñ lu mat. Comme ci misaal nga ne jaa dikk na Muhammadu Muhammad, kooku ñaari baat la, jumlatul mufida bu leer naññ la. Waaye ne boo ne zahaba dem na Ibrahim ilal madrasi jëm ci école ba, wala nga ne xaltu zafir ndax danga tukki ila Europe jëm Europe, xal tazhaba ndax dangay dem ilal madrasi jëm ci école ba. Su boobaa yooyu yëpp day nekk xal tasxabu ndax danga dem ilal madrasati jëm ci école ba. Su boobaa jumla boobu lu mu toggale ëpp na ñaari baat, ba tey jumlatul mufida la. Comme jumlaay mufida mën naa nekk ñaari baat, ci ñaari baat lay commencé wala ëpp ñaari baat. Ndax ñaari baat yooyu bu dee ñaari baat la, ñaari baat yi dañuy toggaloo maanaam bu mat sëkk, wala bu dee ñetti baat la tamit ñetti baat yooyu dañuy toggaloo maanaam bu mat sëkk. Maanaam mu mat sëkk nag suñ ko waxee mooy ñaari baat, mooy baat yoo xam ne la muy wax mën nañ koo dégg. Amaa lépp loo xam ne daal suñ ko waxee mënuñ koo dégg, kooku kenn du ko tuddee jumlatul mufida. Wa man naxwu, waaye comme xum jugal, ijlis toogal, takallam waxal, mi maa ci la nga xam ne mi maa ci la nga xam ne mi maa ci la nga xam ne zahiruhu mu feeñ andoona ko moom kalimatun baat la waaxidatun benn kaafiyatun bu doy. Amaana bu fekkee ne xum la jugal, am na kuy jug, la toogal am na kii ijlis toogal, am na kii toog, takallam waxal, am na kii wax. Su boobaa kon dafa nëbbu ki nga xamante ni moom mooy def, moo tax kon kooku dañ koy jàppee maanaa bu ma sëkk. Bu dee fexlu la moom kooku maanaa bu ma sëkk lañ koy jàppee, kon loolu mën nañ ko jàppee jumlatul mufida. Amaa nag yeneen baat yi nga xam ne soo ko tuddee moom du indi maanaa bu ma sëkk, kooku kenn du ko jàppee jumlatul mufida. Moo tax mu ne wa innama huwa naka moom jumlatun jumla la murakkabatun bu toggale muñ kalimatayni ci ñaari baat. Dafay teqale fixlu bi nga xam ne moom boo ko waxee dañ ciy déggee njëriñ lu ma sëkk. Mu ne fi'lu boo xam ne dañ ciy déggee njëriñ lu ma sëkk dafay toggale ñaari baat. Ihdaahuma benn ci ñoom ñaari baat yooyu malfuusatun liñ nëbbu la wa hiya moom te mooy xum jugal. Mu ne ihdaahuma benn ci ñaari baat yooyu malfuusatun liñ feeñal la. Moo tax mu ne kon mimma ci la nga xam ne ñuy delluwaat tuuti ci ginnaaw, mu ne falaysa nekkul fil xaqiqati sa dëgg-dëgg bi kalimatin waahidin ci benn baat, wa innama huwa naka moom jumlatun jumla murakkabatun bu toggale mun kalimatin ci ñaari baat. Ihdaahuma benn ci ñaari baat malfuusatun luñ tudd la wa hiya moom xum jugal. Wal uxra beneen ba xeyr malfuusatun nekkul luñ tudd wa hiya moom mooy anta yow allati ka nga xam ne yafxamuha danañ ci déggee assaamihu aji dégg ji min kalaamin ci wax, way lam yun tax dira tudduñ bihaa ci moom. Dire ki nga xam ne dire keneen ki nga xam ne moom la ñuy wax ak tudduñ turam, su boobaa ki nga xam ne mooy aji dégg ji dana ca déggee loolu. Kon su boobaa baat boobu jumla bu ma sëkk lañ koy jàppee te mooy jumlatul mufida. Comme bu ne fixlu la, su boobaa xam nga bu fekkee fixlu la nga ne sam foonal samma foon na, dañuy xam ne am na ku foon, waaye carrément waxuñu jëmmi ki foon. Su boobaa carrément waxuñu jëmmi ki nga xam ne moom moo foon, kon boobu dafa toggale jumla bu ma sëkk, xamuñu ko. Su boobaa kooku jumlatul mufida bu mat sëkk la. Alqaidatu li mooy tënk bi, mu ne at tarkibu toggale allati bi nga xam ne yu fi dana jëriñ faidatan njëriñ taamata mu bu mat, yu somma danañ ko tuddee jumlatul mufida, jumla bu am njëriñ. Bépp jumla boo xam ne daal dafay toggale baat bu mat sëkk, kooku jumla bu am njëriñ ni ngay tuddee, waaw kooku jumla bu mufida lañ koy tuddee. Te mooy jumla boo xam ne bu waxee yow da nga xam lu mu lay wax, da nga dégg li nga xamante ni si moom la lay wax. Yooyu sama danañ ko tuddee ay dem ba tey kalaaman wax. Jumlatul mufida mooy kalaaman rek, benn la, comme junne ak 5000 rek. Kon li nga xam ne mooy jumlatul mufida loolu moom mooy kalaaman. Mu ne al jumlatul mufida, mu ne kalaaman nag foofu danañ ci taxaw tuuti, après dinañ ko leeral. Mu ne al jumlatul mufida, jumlaay mufida xat tatarakkabu dana toggale min kalimatayni ci ñaari baat.
Jumlaay mufida mën na nekk ñaari baat. Xatata rakk dana togg min aksar ci lu gën a bari ñaari baat, niki noonu mën naa toggale nga ëpp ñaari baat. Dana toggale ñaari baat comme ci misaal jaa dikk na Muhammadun Muhammad, kooku ñaari baat la. Mën naa toggale ëpp ñaari baat, nga ne comme nga ne zahaba dem na Muhammadun Muhammad ilal madrasati jëm ci école ba, kooku toggale na ñetti baat. Mën na toggale tamit lu ëpp loolu. Wa kullu kalimatin bépp baat fiha ci jumla bi du xaddu danañ ko konte jus at muy xaaj min xaa ci jumla bi. Benn bu ci nekk na danañ ko konte li nga xamante ni moom mooy xaaj ci jumla bi. Loolu mooy lan? Mooy soo jëloon comme sàmma foon na ko xaaji boppam la, aliyun xaliyun xaaji boppam la, wardatun fuloon xaaji boppam la. Waaye nag nga boole leen mooy tax nga mën a am jumla bu mat sëkk. Am naa bu dee sàmma moom nga xam ne fexlu la moom, kooku mën naa dajale jumla bu mat sëkk. Kon su ko defee ñi teqale li nga xamante ni moom mooy baatu kalaam. Kalaamu soo ko waxee nag mooy loo xamante ni dafa toggale jumla bu mat sëkk, mooy loo xam ne dafa nekk jumlatun jël bu am njëriñ. Kalimatu nag moom benn baat lay doon. Kalimatu moom dafay nekk li nga xamante ni moom mooy benn baat. Al kalimu nag moom mën naa firi ay baat, moo xam ay baat yi toggale njariñ la wala baat yoo xamante ni maanaam nekkut baat yi toggoo njariñ. Comme baat yoo xamante ni soo ko waxee ñi déggee ci njariñ, wala baat yoo xam ne soo ko waxee diñ ci déggee njariñ, moom ñaar yëpp mën na koo ëmb moom alkalimu. Alxawla nag moom ëmb na yëpp, ëmb na kalaam, ëmb na kalima, ëmb na maanaam ëmb na kalaam, ëmb na alkalimatu, ëmb na tamit li nga xam ne moom mooy kalimu. Kon moom yëpp a ngi ci biiram, mooy alxawlu. Alxawlu kon yooyu yëpp la daal di ëmb. Su ko defee ñi ñëw ci tamrin yi, mu ne tamrin lii ay jéemantu la. Xara jàngal al amsilati saabixati misaali jiitu yi, wa bay nga ràññeel xadad kalimaati li mu baat yi ci kullu misaal ci bépp misaal. Da nga ràññale baat yi, mu ne yi mooy misaal yi nga xam ne da ngay ràññale baat yi, mooy misaal yi jiitu yi ñu la waxoon, te mooy albustaanu jamilun, la cay jumlatul mufida nga génnee ko, la ca nekkul jumlatul mufida nga ne lii du jumlaay mufida, jàngaloon lan mooy jumlaay mufida. Tamrin li ay jéemantu la. Xara jàngal al jumla atiya jumla yi di ko bay na nga ràññee kalimaati baat fi kullu waahidin ci benn bu nekk min xaaji jumla bi. Yi ay baat la, benn bu ci nekk dañ koy ràññale. La cay jumlaay mufida nga ne lii jumlaay mufida la, la nekku jumlaay mufida nga ne lii kat nekku jumlaay mufida. Mu ne assamaaw asamaan si mumtiratun aji taw la, al adiqatu sardin bi jamilatun aji rafet la, yanqatihu dana dagg almatara taw bi, yasiru dana dox asihaabu nur bi, tatluhu dana fenk asamsu jant bi, tajifa dana fendi al ardu suusi, al tairu picc mi fawqa shajara ci kaw garab gi, fawqa shajarati ci kaw garab gi, yanqatihu dana dagg xaliyun xaliyun, al azhara fuloor, yalxabu dana for al xilmaanu xale yi bil kurati ci bal bi, yanzilu dana wàcci almatara taw bi mina samaay jóge ci asamaan, tasiru dana dox ak sufunu gaal fil bihaari ci géej gi, yastaddu dana tat albardu sedd bi fawqal jibaali ci kaw doj yi. May sa ràññale jumlal mufida, jumalal mufida jumla yi am njëriñ fi tarkibi atiya, fi tarkibi ci toggale al atiya yi dikk. Yi nag da ngay ràññale yan mooy jumla yi am njëriñ ak ñi nga xam ne ni nekkul jumla bu am njëriñ. Loo xam ne daal suñ ko waxee waaw la nga cay déggee mooy la am njëriñ, kooku mooy jumlatul mufida. Waaw, yi nga xam ne suñ ko waxee nag du am njëriñ, kooku nekk jumla mufida. Ndax jàppal ne jumla mufida maanaam jumla mën naa nekk loo xam ne mën naa am ñaari baat te du nekk jumlaay mufida, mën naa am ñaari baat nag nekk jumlaay mufida ci sart bu fekkee ne la muy wax luñ mën a dégg la. Laysa nekkul aljaw jaww ji akale lekk na farit farit alxitaar otra bi sariwun aji gaaw la. Init taxat boo góorgóorloo laytal maridu yelamtikool aji feebar ji asabu yére bi nazifun aji sell alkitaabu téere bi allasi ba nga xam ne albintu xale bi jigéen bi almutaallim bi jàng, al bintu xale bi jigéen bi almutaallim bi jàng. Loolu yow yaay xool ba xam jumlatul mufida la wala nekk jumla mufida. Tamrin li ay jéemantu la.
Ijxal defal kullu misaal bépp misaal min amsilati atiya ci misaal yi jikki jumlatul mufida ci jumla bu am njëriñ bi wadi kalimatin ànd nga teg baat mulaimatun bu dëppoo fi makkaani xaali ci barab yori alxus. Yii nag ay baat la yoo xam ne, maanaam yi ay baat la yoo xam ne yaa leen wutal, maanaam yi ay jumla yoo xam ne yaa leen wut, yaay génnee ay baat yoo war a dugal ci seen diggante. Te mooy barab yi nga xam ne dañ cee def ay tomb, def ci ay bind. Barab yi nga xam ne dañ cee def ay tomb, yaay xool baat bu dëppook jumla bi nga def ko ci. Comme alxusfooru picc mi, alxusfooru picc mi, alxafasu kaaf, alwaladu xale, alfaakihatu furwe, asawbu yëkk wi, al ardu suusi, alwaladu xale bi, almuazzabu buñ yar, alxisaawu daalu al dayaxu baya ji xat, alxamaru weer wi, asamaaw asamaan si. Yooyu yëpp da ngay xool lan nga war a dugal ci seen diggante loo xam ne dana méngoog baat biñ la wax. Kon alxamaru nga xool lan la méngoog nga dugal ko ci seen diggante asamaaw asamaan si, diggante alxamaru ak asamaan si, ak alxamaru ak asamaaw, diggante boobu nga dugal ci baat boo xam ne dafay dëppoo ak ñoom. Kon da ngay xool diggante bi ci nekk, baat ba mu dëppoo nga daal di ko ci dugal. Tam di ay jéemante la tax tegal kullu kalimatin bépp baat mi ne kalimati atiya ci baat yi dikk fi jumlatul mufida ci jumla bu am ji murakkabatun bu toggaloo min kalimatin ci ñaari baat. Yii ay jumla la yoo xam ne da ngay indi, yi ay jumla yoo xam ne da ngay indi ñaari baat yoo xam ne dafay dëppoo ak ñoom. Ñaari baat ngay indi. Su ko defee nag boo indi baat yi nga def ko jumla boo xam ne dafay toggale, mu nekk jumla boo am njariñ. Maanaam nga indi jumla boo xam ne dafay toggale ñaari baat, da ngay indi jumla boo xam ne dafay toggale ñaari baat, comme ci jumla yi nga xam ne moom mooy dikk, comme almaa u ndox mi, alfaakihatu furwe, yalxabu dana fo, yarkabu dana war. Nga indi ay jumla yoo xam ne dafay dëppook moom, ay baat yoo xam ne dafay dëppook jumla yi ñu la indil bokk. Tamrin yi ay jéemantu la ati indil bi salaasi jumla ñetti jumla, kullu waahidin benn bu nekk min ci jumla murakkabatun bu toggaloo kalimate ni ci ñaari baat. Da ngeen di ñetti jumla yoo xam ne jumla bi ci nekk dafay toggale ñaari baat. Bi salaasi ak ñetti jumla, bi kullu minha ci benn bu nekk salaasu kalimatin ñetti baat. Nga indi beneen jumla boo xam ne nga indi yeneen ñetti jumla yoo xam ne jumla bi ci nekk dafay toggaloo ñetti baat, maanaam dafay toggoo ñetti baat. Suma bi salaasi topp ñett, bi kullu minha ci benn bu nekk arbaxu kalimaatin ñeenti baat. Nga indi ñeenti jumla, nga indi ñetti jumla, ñetti jumla, ñetti jumla, benn bu ci nekk toggale lu tolloog ñeenti baat. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.